Ñu tàmbaleeg Assemblée nationale mi war a càmbar ab càkkutéef muy ñu muri kiraayu député Moustapha Diop ak yeneen ñeenti projet de loi.
Ña nga ca yoon tey jii, kon dinañ xam ñan ñooy bokk ci commission ad hoc bi nga xamante ni ñoo ko war a déglu, moom député bi wala ku ko teewal, ab avocat am. Buñ ci jógee nag, doog a ñëwaat ab beneen plénière ngir dem ci sumi mbalaanu kii di député maire bu Louga di Moustapha Diop. Ñu topp ko kon ci mbiram Tabaski Ngom. Ñu wax it ci kii moom Guy Marius Sagna, ab député la. Am na question écrite yu bëri sax, wante bi ci gën a fës bokk na ci ki nga xamante ne mooy Alioune Aba Talib Diouf, moom mooy directeur général bu Agence de régulation pharmaceutique. Moom dafa, Guy Marius Sagna nee na dañ ko daanoon ci ay naataangoom ci wàllu kër pharmacie, ndax ay njuuj njaaj yoo xamante ni doon na ko def rek ci njaayum garab fële ba mu fa nekkee ca Touba. Ba tax na sax am na benn procédure disciplinaire buñ ko tegoon, bëgg ministre de la Santé indi ci ay tontu, ndax gars yi yëgoon nañ lii laataa ñu koy fal kuréel gi nga xamante ni moom moo war a saytu doxalinu pharmacie fii ci Sénégal. Ci jamono jooju it, waa Front pour la défense de la République ñoom daal am na communiqué buñ génn, daal di ñaawlu sax li nga xamante mooy loi d'amnistie bi, bëgg ñu daal di koy retiré ci nam gën a gaawee. Àdduna ci yeneen ponk yoo xamante daal nee nañ Sonko ak Diomaye bi ñëwee ci réew mi boobu ak léegi daal yàqte lan fii daal di nekkee. Ca jamono jooju tam, waa PASTEF muy MOCAP, kuréel gi nga xamante moo am cadre yi, ñoom ànd nañ ci loi d'amnistie boobu. Daañu ci ñëwaat ci nam gën a yaatu. Wax it ci autorité régulation télécommunication muy ARTP, jox na gars yi ab fii ba la 18 fan ci weeru mars, wala ñu dem ba sax 31 fan. Moom képp ku dem ngir bañ a identifier rek sa puce bi nga xam te moom nga yor ci opérateur bu mën a doon, dañ koy suspendre, dootoo mën a doxal te jaar ci yoon. Dinañ ñëwaat ci Ligue des droits de l'homme yi nga xamante ni ñoom it ñëw nañ ci mbir mi nga xamante ni moo am ca Toboor ca Ziguinchor. Gars yi dañ faa bëgg def ab sën, askan wa ànduñ ci, ñoom ñu bëgg rek loola daal di dakk. Soxna naata ak grève bi nga xamante ni contrôleur aérien ñi nekk ci ASECNA bëgg nañ ko amal 12 ci weeru avril. Avion du dem ak dikk, xanaa kay bu dee avion njiitu réew wala yoo xamante ne ci mbiram wér-gu-yaram ak avion militaire.
Jërëjëf Chérif, ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu. Léegi ñu sóobu ci xibaaru biti réew. Fara ñu dem ca République démocratique bu Congo, cinq généraux yu armée ak police ñoom la ñuy àtte ca Kinshasa, ndax nee nañu dafa mel ni dañoo daw sax ci kanamu M23.
Loolu la ñu wax ci haute cour bi nga xam ne militaires yi ñoom ñoo ko jiite, fa lañ leen teg. Nee nañ daal bi rebelle yi duggee foofu, ñoom danoo sàqi daal di daw ca Goma, bàyyi dëkk ba. Vice gouverneur ba, policier yu Kivu yi, ñenn ci chef armée bu police bi ak commandant unité conseil militaire ba, ñoom daal la ñu fas yéenee jël daal di leen taxawal, àtte leen ci haute trahison. Leneen daal mën nañ ko wax, mbootaay réewu tugal yi ñoom nag daan nañ wax lu tolloo 4,7 milliards ci wàllu euro dinañ ko jox Afrique du Sud, jàppale ko ci transition énergétique verte bi nga xam ne moom la ñuy amal ak defar ay vaccin, leneen lu mel. Loolu nag nekk na loo xam ne ci taarix mosuñu ko gis, Union africaine, Union européenne daal koy defal dëkk ci Afrique ci genre yu nu mel. Ñu daal di wax ci diggante ki nga xam ne moom moo nekk Russie ak Ukraine. Vladimir Poutine nag, xam nga danoo wax ne dinañ amal dakkalu xeex gi lu tollook 30 fan. Moom daal nee na d'accord na ci, waaye teg nay condition. Donald Trump bu ko rafetloo, président bu Ukraine bi nee na daal am na ndëgg sërëx boo xam ne nekk na ci suuf kii di Poutine def ko. Israël nag ñoom dañ leen jiiñ ne danoo def ay ñaawteef yu bëree bëri ci wàllu guerre ba am ca Gaza. Li ko waral daal, jàpp nañu gis ne dañuy attaqué lu ci mel ni fa nga xam ne mooy maternité yi, yàq lépp loo xam ne bu ko defee ñii di waa Palestine dootuñu mën a jurati. Jeexalee ko ci benn juge boo xam ne mu nga nekk fële ca États-Unis. Moom dee na daal ay junni junni nit yi nga xam ne dàq nañ leen foofu ca États-Unis te Trump daat koy def, nañ leen delloowaat seen bërëbu liggéeyukaay. Loolu nag jàpp ne daa am ci lu ñu sukkandiku mun a contourner, daal di def nag loi fédérale bi licencié yi ñu bëree bëri. Waa Maison Blanche nag danoo mer, nee nañ décision boobu dëppoowul ak sart nday réew mi. Naata looloo gënoon fës ci xibaaru biti réew yi.
Jërëjëf Papa ñi nga ci ñaareelu pàcc bi dinañ ànd ak Souleymane Niang ci jàngat bi ak or bi bawoo ci réew mi, naka la ñuy def ba gën cee mën a gis suñu bopp. Et puis Elimane Kane jiite ONG bi di Lex Africa moo nar a nekk suñu gan. Léegi ñu soobu ci.